Nettali 78. Waxi sëriñ bi ci Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Tuuba jàng alxuraan ak jàngale ko laa fa digle. Ab jaayukaay sax bu mu fa am, wala bu fa amee nañu koy wax ab ja te bañ koo wax leneen siw na. Sëriñ bi dañuy xamal ne dëkk bii di Tuuba jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jóg. Dëkk bu nekk am na lu ko tax a jóg ak loo xam ne mooy seen itte ju gën a mag. Fii nag di Tuuba loolu mooy sunu itte ji gën a mag. Bu ñu ci nekkee def nañu li ñu war, bu ñu ko deful bàyyi nañu li ñu war. Ba tey lii sëriñ bi wax xaadalahu laahu maxtaara lahu, te mooy ab jaayukaay bu mu fi am. Dana xamle ne soxlawu fi dëgg dëgg yokkuk zaahir, yokkuk baatin la fi soxla. Kon war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale alxuraan itam nga sax di dimbali kuy jàngale alxuraan, te waxtu wu nekk ngay xamal sak njaboot li taxoon Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu sos dëkk bi. Wallahu aalam.